من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yéen mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di am mbégte di leen dalal ci seen jotaay Ummati Ummati ci rubrique koor Ramadan Fitness, di ci ànd ak seen xarit, seen soppe, Fadilatu Imam Muhammad Muntaka Sakho ci Staten Island, New York. Ki leen di jottali kàddu gi di seen xarit, seen soppe, Pape Baro Jaxate ca Washington DC. Imam, gannaaw bu ñu la nuyoo, ziar la comme nu ñu ko baaxoo def, ñu doon la laaj ndax mun nga ñu dikkal ci solo ak njëriñ gu ñaan am ci diine l'islam, rawatina ci weeru koor bi ñu nekk, imam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Sëriñ Pape, balaa ñuy tontu ci laaj bi, ñu delloo nuyoo bi ak ziyaar bi, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu, di ñu seetaan fi mashariqi l ardi wa magharibiha, di ñaan sama borom boole ñoog ñoom, defaral suñu zahir, defaral ñu suñu batin, bi barakati alqur'ani alkarim wa xurmati mawlana sayidina Muhammadin almustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan, Seydi Pape, yonentu sallallahu alayhi wa sallam daf ñu jàngal ne ñu ñaan mooy ngànnaayu jullit, ñaan mooy yuqu jaamu Yàlla. Ñaan moom sax mooy jaamu Yàlla. Jullit bi, relation mag boromam yépp ñaan la. Benn mi ngi ñaan bi lisaanil xaal, wala mi ngi ñaan bi lisaanil qaal. Bu fekkee ne jaam bi amul dara, te jaam bi amul dara, mu am affaire rek ku ñàkku dara te Yàlla ñàkku dara, ba noppi soxlawut ca lam am dara te Yàlla la mu am soxlawut ci dara, képp ku tàllal loxom wax ko loo bëgg mu jox la, te nee na bu ñëpp laajoon lañ bëgg, way njëkk ak way mujj, jinne yeeg ñu dul jinne, doomu aadama ak ña ca des, mu jox ñëpp lañ bëgg, du wàññi ca lam am lu dul li pusa boo jël jam ci géej, ba nga seppee pusa ba, la topp pusa ba ci ndox mooy lam joxe, la ca des ci géej ga mooy lam dese, te sax dara wàññeekuwut. Dafa bëgg ñu comprendre, moo tax mu waxee ñu noonu. Yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, moom mi gën a dégg, jàngal ñu ne suñu ñaanut Yàlla dafa ñuy mere. Maanaam Yàlla tabe na ba nga xam ne soo ko ñaanul mu mere la. Xadis jàng ci Ahmad: man lam yasalillaha yaghdab alayh. Moo tax wëy xakim ba wëy ko: laa tasalanna bunayya aadama xaajatan wasali lladi abwaabuhu laa tuxjabu, fallahu yaxdabu in tarakta su'aalahu, wa bunayyu aadama xiina yusalu yaxdabu. Nee na bu laaj doomu aadama soxla, fëggal borom bunt bi nga xam ne du ubbu. Doomu aadama dafa wuteeg Yàlla, soo ko dëkkee di laaj mu mere la, Yàlla soo ko ñàkkee laaj mu mere la.
Yonentu nee na laysa shay'un akramu ala Allahi min addu'a. Dara dara gënta tedd ci Yàlla ñaan. Wax na ne it amul benn jullit buy ñaan Yàlla ak ñaan lu dul ne Yàlla dana ko ko jox, mbaa mu soppatal ko ay wu tol ni la mu ñaan wu waroon a dal ci moom, feek ñaanul bàkkaar mbaa dagg bokk. Yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na ñaan moom rekk moo mën a bëjjante ak dogal. Ñaan nag ci weeru koor neex naa firi, ndax sama borom tabaraka wa taala dafa boole weeru koor ak ñaan. Bi nga xamee ne tudd na weeru koor di waxi atteem, ca digg koor ga la dagg waxi koor, indi laaye ji nga xam ne moo gën a extraordinaire ci Alquran ci anamam: wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i ida da'an. Su la sama jaam ñi laajee ci man, suñ ma la laajee, waxul ko waxal, ndax Alquran ñaareel su waxee ak yonentu suñ la laajee dafa naan fa qul, fa qul, fa qul, wa yasalunaka ak yasalunaka, qul ak fa qul rek lay wax. Fii nag mu ne mu indi fa, mu dindi qul ga, fa inni, di wane nam jege. Ujibu qaribun ujibu daawata daai ida daan. Kon nag fal yastajibu li wal yuminu bi laallahum yarshudun. Relation boobu weeru koor am ak ñaan moo tax boroom xam-xam yi ne jaam bi war na xam ne kon war na farlu te góorgóorlu ci ñaan ci mboolem xaalatam yi, ci axwaalam yi muy dund ci biir weeru koor, moo xam ba mu wooree la mbaa ba mu doge. Lii feddali loolu, yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne koor borom Yàlla du delloo ñaanam. Yonentu nee na ñett ngi ni Yàlla du delloo seen ñaan: al imaamul aadilu, njiit lu jub, wa saaimu xatta yuftira, ak ki woor ba ba muy dog, wa daawatul mazlum, ak kiñ tooñ ñaanam Yàlla du ko delloo. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne it inna lillahi taala utaqaa fi kulli yawmin wa layla. Bés bu nekk ak guddi gu nekk ci weeru koor Yàlla am na ñu muy goreel ci jaamam yi. Mu ne li kulli abdin minhum daawatun, jaamam yi ku ca nekk ci ñoom amal na la ñaan, daawatun mustajabatun. Wax na it ne li saaimi inda fitrihi daawatun la turad. Jaam bi fa muy dogee kooram Yàlla nga ko garantiral ñaanam duñ ko delloo. Neex naa dégg, ndax weer la woo xam ne bu duggee ñu tëj bunti safara, ubbi bunti aljanna, ubbi bunti yërmande asamaan, jéng shayatin yi waroon a gàllankoor ñaan yépp tëj nañ leen. Loolu mooy sama borom pare na pour nangu jaam yi ak nangu ñaan yi. Su ko defee loo mën ci ñaan nga ñaan ko, rawatina yi nga mokkale ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu bu weer wi teewaan daan na wax: allahumma ahillahu alayna bil yumni wal iman wassalaamati wal islaami, rabbi wa rabbuka allah. Yàlla, yal na nga def weer yi mu teeroo ñu jàmm, yal na nga teralal, yal na nga teeral weer wi ci suñu kaw ci barkek ngëm, ci jàmm ak lislaam. Yow weer yi, sa borom, sama borom mooy sa borom ki Yàlla. Bu dogaan daan na wax: dhahaba alzama'u wabtallati al-uruqu wa thabata al ajru insha allah. Mar mi dem na, siddit yi tooy nañ, yool bi dana sax wala Yàlla na sax insha allah. Solo nañ ci ay saxaabaam ñu daan wax: allahuma laka sumtu ala rizqika aftartu. Bu ñu dogee ci Kenn daal di def ñaan gi: aftara indakum alsaimun wa akala taamakum al abrar wa sallat alaykum al malaika. Way woor yi doge nañ ci yéen seen ñam, yal na ko ñu baax ñi lekk, yal na malaaka yi julli ci yéen. Soo toogee nag ba ñu naan guddik tey mooy guddik laylatul qadri, te guddi gu nekk ci fukk yu mujj yi mën na koo nekk, nga ñaan: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ni nga xamee ne ndey Aïchatu laaj na yonantu: su ma xamee laylatul qadri lu may wax? Mu ne ko danga naan: yow sama borom, yow de ku mën a baale nga te bëgg nga baale, baal ma. Afu nag moo gën a foor maghfiratu, ndax Yàlla bu la defalee maghfira mooy dafa muur bakkaar yi ba suturaal la, jàppeewut la ko. Waaye afu nag moom daf ko far bam ràpp, nekkatut fa sax. Moo tax afu moo gën a foor maghfira. Yal nañu ko Yàlla boole defal. Kon nag ñaan mooy li gën a am solo ci lislaam, wala moom rekk sax mooy lislaam, rawatina ci weer wi nag di weeru koor tey weeru ñaan. Wallahu taala alam.
Jërëjëf fadilatu imam Mouhamed Muntaka Sakho, ni nga ko leeralee amatina solo. Mu mel ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dundam bi yëpp ci ñaan la ko jeexal. Waaw, ñu doon la laajte ndax ñaan moom amina ay teggin, ndax amina barab, te tamit ndax am na waxtu, imam?
Waaw, ñaan bari nay teggin, am nay sharta. Teggin yoo xam ne bu ko jaam bi sàmm wante dana gaawal nangu ga, dana yaakaaral nangu ga. Ñaan am nay barab yuñ ko gën a yaakaare, ami jamono yuñ ko gën a yaakaare. Barab lu mel ni jàkka, ndax néegub Yàlla la. Barab lu mel ni Arafa, lu mel ni jaam bi fa mu nekkee ca Kaaba ga mbaa ca Xajarul Aswad, wala ba muy sànni jamra, mbaa mu nekk ci tawaafam, mbaa mu taxaw ci multazam wala taxtal mizab. Barab ni ki mu nekk ca Safa ak Marwa wala Minan wala Muzdalifa. Barab bépp dajaloo boo xam ne ay jaamu Yàlla yu sella nga dajaloo, barabu nangu ñaan la. Jamono niki mujjug guddi, niki bésu àjjuma, niki jamono ji ñu toll muy jamonoy weeru koor, niki jamonoy tukki. Ndax yonentu sallallahu alayhi wasallam niñ la ko waxee léegi, wax na ne ñetti ñaan duñ leen delloo, mu tudd ca ñaanu aju koor, ñaanu aji woor. Naka noonu tamit ki dog, ndax Sayduna Abdullah ibnu Amr su dog jotaan dafay woo ñoñam ak doomam yépp, daal di bokk ak ñoom def ñaan, ndax yonentu dafa wax ne inna lissaimi inda fitrihi daawatan ma turaddu. Kon nag kiy ñaan, teggini bi njëkk ci moom mooy mu jublu ci Yàlla, ànd akuk sellal, te ñaan Yàlla ci dëggu ak ci toroxlu, xam ne moom rek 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 moo mën a nangu. Ndax bim na lene fa inni qaribun ujibu daawata daa'i ida daan, wan na la ne duwul ne koo ñaan rek mu mën laa jege ba mën laa dégg, waaye duwul ne ku la dégg rek ndax jege na la mën laa nangul. Laysa kulla qaribin mujib wa laysa kulla mujib qarib. Am na koo xam ne laysa kullu qaribin mujib mooy duwul ne ku la jege rek mën laa nangul, waaye duwul ne ku la mën a nangul rek mën a xam sa soxla. Am na ñoo xam ne suñ xamee sa soxla fokk ñu faj ko, waaye da nga soxla te duñ la doo leen mën a jot. Waaye am na ñoo xam ne it da nga soxla mën leen a jot, waaye duñ ko mën a faj. Ñaar yooyu yëpp dalut Yàlla, moom rek mën a faj te moom rek a fi nekk jamono ju nekk. Nga mos tamit ñamu Ngallo mooy li Saalum Saalum di wax ngallo ak njaam, yëg ne kenn mënut kudut Yàlla, moo tax doo yëgati sa yaari yoxo jëmee ci kudut Yàlla. Yonentu waxoon na doomi baay taxam ja Abdullahi Abbas: ida sa'alta fas'alillaha, soo dee ñaan, ñaanal Yàlla. Góor ga mu ne: ida aradat li fi zamaniya xaajatun wa qad ashkalat fiha alayya almaqasidu, waqaftu bi baabillahi waqfata daariin fa qultu ilahi innani laka qasidu wa lasta tarani waqifan inda baabi man yaqulu fataahu sayyidi alyawma raqidu. Nee na bu jamono gaaree sama jaaruwaay yépp fat, xawma fu ma jëm, nee na ma taxaw ca buntu Yàlla ne ko: sama sang, yow rekk yaay jubluwaay bi, ci yow laa jublu. Doo ma gis mukk ma taxaw ci buntu borom barke boo xam ne bëkk néegam daf naan ma boos bi mbaa góor gi dafay nelaw. Kon nag Suhayli noon na ko: yaa man yara ma fi damiri wa yasmau, anta al muaddu li kulli ma yutawaqaw, anta al muaddu li kulli ma yutawaqaw. Waaw, lépp lu ñuy jàpp, lu ñuy yaakaar, lu ñuy bëgg rek yaa ko yore, yow lañ ca yaa ko yow lañ cay xaar. Ñaareel bi, alixaahu fi du'a, jaam bi na continuer di ñaan, bu mu toqi mukk mukk, bu mu yàkkamti mukk mukk, ndax yonent mu ne jaam danañ ko nangul feek yàkkamtiwul. Yàkkamti mooy man ñaan naa ba sonn, ñaan naa ba sonn, nangaluñ ma, jaam bi du ko wax. Bokk na ci teggin yi, jaam bi buy ñaan mu tàmbalee sant Yàlla, tagg ko, julli ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam, ngir yonentu ba muy jàngal ka doon ñaan daf loolu la ko wax: taggal Yàlla, julli ci man, nga soog a wax sa soxla. Wax ne ñaan bu ko ñaari salaatu ala nabi séqee, Yàlla dana ko rusa delloo. Booy ñaan tamit ngay ñaan yaa rab, nga yaa rab, ndax boo ne yaa rabbi, yaa rabbi, Yàlla du la delloo mukk ak zéro. Yëgati say loxo tamit, Yàlla boo yëgatee say loxo rus na la delloo ci zéro. Booy ñaan tamit nga teet ñaan loo xam ne bàkkaar la, mbaa sa ñoñ, mbaa sa njaboot, mbaa ci sa alal. Léeg-léeg nit jëppi doomam rek ñaan ko Yàlla, bu tombeek mu nangu àdduna tukki, te du teggin ci ñaan. Kuy ñaan Yàlla jàmm nga koy ñaan. Bokk na ci teggin yi jàpp ak jublu xibla, ngir mbóot mi nekk ci laab ak mbóot mi nekk ci xibla. Waaye boo ko amutit du la bum la teree ñaan, foo tollu ñaanal. Bi ci des mooy na nga suufeel sa baat boo dee ñaan sama borom tabaraka wa taala, wan ko toroxlu gu mat sëkk. Bu fekkee ne yow kenn rek yaay ñaan, bu dee ci mbooloo la nag, ndax kii ñaan ak kii wax amin yépp ñu ngi ñaan. Bul togg tamit ci neexal ak ci sajo yi. Bu fekkee nag jaam bi noonu la ko Yàlla bindee, sajo du ñëw te du ci def takalluf, ayut. Bi ci des mooy nga ictiraaf say bakkaar te jéggalu, ndax balaa nga def ci ndab li dara danga koy fóot ba mu set. Istigfaar moom mooy taxalli, nga fóot ko ba mu set, nga jéggalu. Bakk Yàlla, julli ci yonent bi mooy kon taxalli, sol nga mbubu ma gën a rafet, nga war a dugg nag léegi ci buntu Yàlla bi, mu def tajalli ci yow, muy nangu ñaan nga mu lay nangul subhanahu wa taala. Kon nag jaam bi na sàmmoo yooyu te moytu ñàkk lixlaas, moytu jublu ci kudut Yàlla, moytu sori, maanaam moytu lekk lu xaraam, mbaa naan ko, mbaa sol ko, mbaa dundee ko. Ndax ngir xadis ja yonentu wax ne waaye ngi nii, dégg nga, mi ngi ci tukki, mi ngi sonn, mi ngi yëkkati ñaari loxoom naan yaa rabbi, yaa rabbi, te yooyu yëpp mandargaay nangu ñaan la. Tukki, yonentu wax na ne borom yaanam dañ koy nangu. Ma ngay toroxlu, kooku borom ñaanam dañ koy nangu. Ma ngay yëkkati loxoom, xibla ñaan mooy asamaan, ma ngay wax yaa rabbi, Yàlla rus naa wax kii wax loolu duma la nangul. Malgré loolu yëpp, yonentu nee na waaja dundam dafa ko teg ci lu xaraam, lekkam, naanam, colam ak na muy dundee, Yàlla xamut fu muy jaar ba nangul ko. Kon nag yooyu ñu buñ tuddee yële ne mooy tax ñu nangu, mooy teggin yi. Safaan yii, lu mel ni ñàkk lixlaas, yu mel ni jublu ci kudut Yàlla, ñaan diw mbaa kudut diw, lu mel ni sàggan ci xol, lu mel ni dundee lu xaraam, lu mel ni ñaan bàkkaar, lu mel ni yooyu ñooy yi nga xam ne dafay gàllankoor. Te incha Allahu bu jot amee mën naa am ñu gën caa elaborate, waaye ñu soxlawoo teggin yi Nga xam ne ñoom la ñu yonantu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama jàngal, muy sellal ak di ñaan bañ a taay, ak di ko tàmbalee ci tagg Yàlla, tagg ay turam yu rafet yeeg meloom yu baax yi, julli ci yonantum bi, teet ñaan lu bon, jàpp jublu xibla, suufeel suñu baat, daal di naka la tuddati, li'tiraaf suñuy bakkaar. Yooyu suñ ko defee, inchaa Allahu thumma inchaa Allahu, dëxalab Yàlla ba dafay dikk. Wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum. Seydi Pape, wallahu taala alam.
Jërëjëf mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo. Suñu borom, rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawaabu rahim la wax. Kon nag yàlla nañu buur Yàlla nangul suñuy ñaan, nangul ñu suñuy koor, nangul ñu bépp jaamu Yàlla buñ ci def, yaa rabbi. Kon nag lii la ñu amoon ci waxtu ci seen émission Ummati Ummati. Di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm, insha Allah. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.